Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Louga. Di jaajëfal ñëpp, di balu xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp, leen wax ne leen ñu ngi santaat Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulilahi ala kulli xaalim. Sant rek moo ñu war, ndax suñu borom moom ay mbiram ak dogalam yëpp dañ koy nangu. Dolliwaat nag sensibilisation population Louga bi rek pour port de masque bi, ñu ba ci xel. Waaw, ñu ne un Lougatois un masque. Vraiment loolu lañ ko jéem a dëggal, defal ko te fas yéene ko veiller, ndax it mesure préventive yi masque bi ci la bokk, mooy numéro 1, à part dajaloo bi ak toogaay bi ak li nga xam ne mooy mbooloo mi ak dem beeg dikk bi mënut a ñàkk daal. Port masque bi nekk loo xam ne c'est obligatoire. Kon ma leen di wax ne leen nañ takk masque yi te ñu bañ a daj bàyyi dajaloo bi, te ku ñu dem dox farata wàññi ko nga dikkaat. Lu waaye dox boo pare nga ñibbisiwaat sa kër, la ca kenn fekk naan loo fi def wala ñu lay fekk ci guddi ngay dox wala loo xam ne ni vraiment dañ koo tere. Ñu veillé ci mesure préventive yi nga xam ne moom la ministre de la santé joxe ak état bi. Ma interpellé nag Louga yëpp, xamal leen daal fii ñoo ko moom, mais nag vraiment jël nañ suñu wàll, ko jël nañ suñu wàll nag ba mu day sëkk. Te lu ñaan Yàlla li ñu jot daal na fi yem. Waaw, bu ñu amati sax kaa bu suba ak jàmm nañ ñu amatuñu kaa, ñu fi nekk yaa delluwaat seeni kër, ndax it bientôt presque tey la 11 jours ci seen fi ñu toog, te métti na trop, ay jaboot lañu. Di ko yokkoon mu yokku, mais nag ñaan Yàlla ñëpp négatif, te buñ négatif yi ñëpp dellu seeni kër ci kattanu Yàlla. May wax daal sensibilisation bi daal mooy un Lougatois un masque, na ñëpp takk masque. Kuy génn takkal sa masque, koo gis mu yor takkul masque na nga ko jox masque. Loolu nag maa ngi koy sensibiliser di ko wax ñëpp, delluwaat ci waa groupe Stop Corona gi ma bokk, nekk itam femme leader gi ma bokk yëpp, maa ngi ci boole di sensibilisation di ko def. Leen wax leen daal femme leader moom mi ngi doo bay waaram ci mbir mi, am na ci wàll mi ngi koy dox tey. Loolu tamit day cëram, ndax lu dëkk bi lu fi am rek ñëpp la concerné. Yàlla nañu fi nekk ci hôpitaux yu wér, ci hôtel ñu denc ci biir site, Yàlla nañu wér dellu seeni kër. Ki nga xam ne moo ko fi indi, Yàlla na ko delloo ci njabootam. Ñi nga xam ne dal leen, Yàlla nañu wér, te ñi nga xam ne dalaguñu, Yàlla bu ñu ko gis, Yàlla du leen dal. Dañu ñaan Yàlla rek julli ci Yonent bi, dalwaat ak jégluwaat tout. Port masque bi daal laa leen wax ne c'est obligatoire, portez vos masques, un obligatoire un masque. Masque bi obligation la, kon nañ ko doxal, nañ ko takk te bu ko kenn tekki. Ku ko tekki tamit na nga ko tekki sa biir kër, wala boo nekk sa kër xam ne xëy na mën nga am sa environnement sen na, mais soo génn na nga ko takk sa biir kër sax, la wër sax xamuloo ko. Waaw, ñu koy takk daal. Moo tax ma ne woon naa def benn vidéo sensibiliser waat waa Louga, ndax man masque yi maa ngi ciy joxe, maa ngi ko jox nit ñi, di ko jox nit ñi depuis 15 heures ba léegi maa ngi joxe ay masque. Mais xam naa ne daal su ma sañoon daal nit ñi dëggal loolu, dox ko, wax ko, su ko defee danañ ci mën a am vraiment solution, résultat, ndax Louga nag soxla nañ fi ñu toll ak dal, ndax lii xaju ci dëkk bi, xaju fi, ndax dëkk bi ñëpp a toog, kenn demul, ñëpp a jaaxle. Mais toogaay bi sa force la, mais stress bi li ñuy dund moo métti, te dara loo xam ne mën ko teg seen bër gisaguñ ko. Ñuy xaar état bi, di xaar ñëpp rek. Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm, ñu ngi delluwaat seen sago, man liggéey jàmm, Yàlla amal seen bopp te kenn leen ko jox ci barke Sëñ Tuubaa.